Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Asalaamualeykum mbokk yi, ñoo ngi leen nuyuwaat bu baax a baax, da leen siyaare lu bëree bëri. Tey nañ dikk yéen si mbóot boo xamante ni daal dafa nekk si Fatiha. Waaw, Fatiha daal mun naanam paaka ñaari boor la daal. Bari na njëriñ lool, bari na secret yu fi nekk. Boo xoolee xawaatim bi, Fatiha lañ ko tëggee. Biir kër yi gis ngeen allahu hayyu qayyum fa tawru saaxu moo ci nekk. Léegi fa Fatiha gi bala nga koy ab julli la, waaye daal julli gu kéemtaan la, te it dafay ubbi wërsëg. Waaw, dalay may xewal, may la bayre, may la yokkuteeg lépp. Waaw, julli gi daal lu ne nga ci daal, xam naa ne daal ku ko bëgg a xam daal nga fexeel nga def ko après. Maanaam Fatiha dafa bëri njëriñ comme ni Yaasin mel, suratu Yaasin nu mu bëri secret noonu la Fatiha mel presque. Waaw, xawaatim bi dinaa ko jël bu baax, bu ngeen ko mënee photocopier gis ngeen ko, bu ngeen ko mënee capturer comme xawaatim bi nii rek lañ koy bindee. Boo gisee fii gis nga ko, alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim, gis nga ko daal. Damay bañ mu gudd moo tax dama koy tënk rek. Boo gisee araf yi gis ngeen ko, nastaynu ihdina siraatal mustaqim, gis ngeen ko ba si fii wala daalina fii la yem. Léegi nag bala nga koy kii, bala nga koy jëfandikoo, maanaam Fatiha ma wax leen si misaal, dafa bëri njëriñ. Tey si misaal, tey boo taxawoon pour julli, Fatiha boo ko mokkalu yorul ngay kabar ndax julli gi du baax. Waaw, kon boobaa deesaa boo jullee julli gi du baax. Fatiha loolu si misaal la ne, maanaam Fatiha dafa bëri njëriñ lool, bëri secret, bëri ay mbóot yi ci nekk. Loolu xajut si vidéo, dañ leen si wax noonu rek, waaye mu ngi nii. Tey bala nga koy def da ngay bind xawaatim bi benn yoon comme nii ñu ko tëggee nii rek, yaakaar naa leer na, gis ngeen ko. Nga xooj ko ci ndox, def ci parfum bu neex, nga sangoo ko benn yoon. Boo ko sangoo ba pare nga toog dem sa néeg jublu penku. Lii nag mën nga ko wutal heure, mën nga bàyyi ba 2 heures du matin wala heure bu la arrangé rek nga def ko. Benn yoon nga koy def. Boo toogee ba yeneen jëmmi jamono nga defaat ko. Lii boo koy def ma ne nattal sa bopp benn fan, ñaari fan, ñetti fan laa la may. Da nga gis ay bunti xéwal yoo xamante ni da nga yéem sa bopp. Kii du yëf yi du lu tuuti, fi nga ko jëlee xam nañ ko. Waaw, dèjà boo xoolee feuille bi gis nga yàgg na. Léegi boo gannaaw boo ko bindee nii benn yoon sangoo ko, gis nga da ngay toog jublu penku, téye sa kurus, lal sa sijaada, naafale la. Xale mën na ko def, mag, góor, jigéen, mag, ndaw, ñépp mënees nañ ko def, ndax teraanga moo ci nekk. Teraanga moo yaakaar naa ñépp ko bëgg. Xam nañ Faatiha gi mooy lan. Tusallaa gis nga ko, da ngay julli rakkaatay ni ñaari rakk, kullu rakkatin gis nga ko, bépp rakk taqra na nga jàng Faatiha sabha, waaw, maa juróom-ñaar faxat. Maanaam ñaari rakk ngay julli. Rakk bu njëkk bi na nga jàng Faatiha benn yoon, sujjóot, jógaat taxawaat jàng ba deuxième rakk Faatiha juróom-ñaari yoon. Léegi boo sëlmoo suma istixfaar li bokk ci fii ngay dalee astaghfirullah asima lasi laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyum wa atuubu ilayhi 70 fois. Lii mu kon ko koy def. Boo paree nga jàng Faatiha 70 fois, Faatiha, salaatul Faatiha 70 mooy 70 yoon. Léegi boo paree nag lim bi ngay tëjee Faatiha taqraw, gis nga ko, taqraw na nga jàng Faatiha 525, gis nga ko. Waaw, lim bi ngay jàng Faatiha gis nga ko. Nee na boo ko defee noonu ba pare, nee na fataawu allahu jamiu abwaaba larsaq. Yaakaar naa leer nga, gis nga ko. Lii li muy firi mooy boo ko defee Yàlla dina la ubbil bunti xewal yu bari bari, da nga am wërsëg, di nga am alal, waaw, da nga am fattaaw, da nga am rasaaxu, lépp. Mooy li ma la wax, lii benn yoon nga koy def. Boo toogee ba yeneen jëmmi jamono rek, boo amaatee kii bi rek, confiance bi rek nga defaat ko. Naafali gi lu ci nekk ci njëriñ mu ne mënuma ko wax, waaye gis ngeen ko fii moom. Képp ku fi abonné moom jàppal ne maanaam kayfiyaat yu wér te wóor dina la fekk fi nga nekk. Waa xam-xam yu wér yoo xamante ne daal jarabu nañ ko, def nañ ko, gis nañ ko, xam nañ njariñ bi, moo tax ñu indil leen ko fii.
Kon yaakaar naa nu ma ko jëlee leer na, xawaatim bi dangeen ko comprendre, Faatiha lañ ko tëggee rek. Kon tey lii lañ fi indi woon, naafale la goo xam ne dafa bëri njëriñ. Waaw, ku ko def moom say bunt moom day yokk rek, da ngay bëri xewal lool sax. Waaw, pour si loolu lay dox daal. Képp ku du bëgg alal daal, say mbir di dox, say business di dox, jëlal naafale gi nga di koy def nag nga xool. Waaw, mu ngi noonu. Kon ñoo ngi leen sant bu baax a baax.